Lay fay.
Di ziyaare Serigne Modou Gueye. Mi nga xam ne macha Allah ñëpp xam nañ ko ci rajo bi, kenn dootu ko présenté. Ci xam-xam bu rafet bi. Donc koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax, suñu Cheikh.
Mbacké.
Di jaare ci yow nuyoo bi, nuyoo kilifa yëpp. Ala kulli xaal di la bàyyeewaat ak kàddu gi ba mu des incha
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Modou. Xam naa ñu daal di tàbbi ci waxtaan rek nag. Moom ñoo ngi bëgg a waxtaane loo xam ni day actualité, ndax ku ne xam na ni laylatul xadar incha Allah suba ak jàmm lay doon ci barke weeru koor wi nga xam ni ci lañ nekk incha Allah. Moom lañ bëggoon a waxtaane rek, ndax ku ne xam na ni boo nee koor faaw nga tudd laylatul xadar, muy loo xam ni day guddi goo xam ni mat naa bàyyi xel. Am na ngëneel yu baree baree bari yu ci aju yoo xam ne waras na ko waxtaane. Bu ko defee moom la ñuy daal di waxtaane rek incha Allah, daal di ci laabire suñu bopp, waaye laabire ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu topp ñëpp. Bu ko defee sëñ Modou, ay ca ngi daal di dugg ci waxtaan wi rek.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay delloo nuyoo ak siyaar bu baax. Waaw, moom nag dama ko mënta wax dara, day sama xarit daal. Gis nga bi muy ñëw àll ji ma dugg ak sama ñaari bolog yi ma tegale, waaw, bëggoon bu ñëwee rek ma gaaw futti benn bi daw song ko. Waaye moom xam nga borom xam-xam boo xam daanaka boo tàngalee it moom mu seddal moom da nga caa mënul dara moo wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye moom li ma naroon bu doon làmp moom wala seex sëy moom.
Nooy def?
Kee dama koy meeb jëmam moom asamaan moom.
Asamaan jan.
Asamaan si tim koy te xam naa moom memee jëmam asamaan bala moo ko wàcc dana fa yàgg loolu moom. Xam naa lu gàtt gàtt waxtu genn wàll dana ko fa moom. Moo tax ma sol ñaari bolog yu àndul nag, nga xam ne bu xaban dikkee rek moo koy buub rek jëmam moom penku.
Ëpp naa def de.
Waaw, day borom xam-xam boo xam mënu ko meeb.
Waaye sëñ Laat xamoo lu mu làmboo de, defal ndànk rek.
De waaye xam nga sañ-sañ bi daanaka boo ko meewoon rek dama koy tilimal rek, moo tax may naa ko bàyyi rek.
Xamoo lu am na lu mu làmboo de.
Lim làmboo nag moo tax ma bàyyi ko.
Ok, tabarkalla.
Waaw, waaye ñu ngi am mbégte bu baax.
Ndeysaan.
Noonu nga ko waxee, ñu war a waxtaane laylatul xadri. Muy guddi gu tedd, guddi gu màgg. Laylatul xadri ci weeru koor la, moom la ma Seex Fallu waxoon ngir góor la. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Fallu moo ko wax.
Ndeysaan.
Nga xam ne borom xam-xam dañoo natt laylatul xadri ci anam gu nekk. Am na ci ñoo xam ne sax dañ ko génne ci weeru koor, ci yeneen weer lañ ko dugal. Waaye li tax ma andi loolu, laylatul xadri ci weeru koor la, moom la ma Seex Fallu waxoon ngir góor la. Sëñ Moussa Ka ba mu cay dool dani moom la Serigne Touba gënoon a fonk gannaaw guddi gàmmu ba jant fenk.
La ilaha illallah.
Durus la ñuy fanaane gaa yay sikkar xasida yi déggoo ba muy julli fajar.
Ndeysaan.
Am sëñ Touba foofu la tolloon ci laylatul xadri. Waaye li gën a wér mooy laylatul xadri ci weeru koor la.
Ci weeru koor.
Ci hadiis yoo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen koy natt, neen ko natt ci 10 fan yi mujj ci weeru koor.
Ndeysaan.
Neen ko nattale ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Am na ci ñoo xamante ne danoo fas ni laylatul xadri mi ngi doon 27 guddi ci weeru koor. Am na ci ñoo xamante ne moom danoo njort ne du poussé wu, foofu la nekk, du déplacé wu.
Waaw, day dat boo xam ne moom dañ ko fixé foofu.
Dañ ko fixé foofu.
Ndeysaan.
Moo tax amul am na wuute, waaye ku ca nekk bis ba nga ko njort fasal ni moom la rek.
Waaw rek.
Beneen bi Seexul Xaddim Seex Amadu Bamba gis naa xës goo xamante ni ñu ngi koy askanel sëriñ bi. Waaw, donte it am na ñoo naan sëriñ bi bind ko, muy doona ko yaamoon laylatul xadri tëroom nasman ata bi ma xakka ahlul xulum. Am na ñu ne Sëriñ Tuubaa bind ko, waaye loolu day tënku ci wenn bayit woo xamante ni danaan bu weeru kooru feeñee ci bis sàngam, laylatul xadri bis sàngam lay doon.
Ndeysaan.
Te loolu nag bañ ci dalee sukkandiku ba léegi mësta wuute.
Waaw.
Waaw, Waaw kay nag nga xam ne ab tënk la.
mooy lakkasun jooju. Waaw.
Lakkasun niyatun saxakun rayas.
Waaw.
Xakkajun jukkatun saxakun mayas.
Ndeysaan.
Dégg nga, lakkasun niyatun saxakun rayas xakkajun. Xakkajun kon dangay gis ne weeru koor bi muy tàmbale mi ngi tàmbale bésub alxames kon. Du alxames la première suuru koor.
Waaw.
Moo tax laylatul xadr gi 23 guddi lay doon. Te moom la tombeel ca dara du ko dindi. Lakkasun laam googu mooy lakkasun laam googu mooy altine.
Waaw.
Lin say ma altine, waaw. Waaw, lakkasun niyatun de laam googu mooy dimanche. Waaw, mooy yemul ahad yow dimanche. Nga gis ne kon bu weeru koor feeñee bisub dimanche, bu nu amee 27 guddi laylatul xadri. Niyatun nun googu mooy altine. Bu fekkee weeru koor dafa feeñ bésub altine, naa gis ne kon laylatul xadri dana doon 18 guddi ca gëj na ko doon. 18. Lakkasu niyatun saxakun ñett tomb yooyu mooy yow ma sulaasaay, maanaam talaata.
Waaw.
Bu fekkee weeru koor yi daa feeñ bésub talaata, na nga xam laylatul xadri 25 guddi lay doon.
Ndeysaan.
Rayes bu fekkee dafa doon àllarba, raago mooy arboxaay, yomul arboxaay. Bu fekkee dafa doon àllarba, naa gis ne ñaar bu nu amee 17 guddi muy tombeek bisub Badar, mooy laylatul xadri. Kon dangay gis ni ñaar yi ma wax gëj na ko doon 17 ak 18. Noonu la ko toppee bu buy du jeex. Laylatul xadri, sëñ Seex, day bis bu màgg, day guddi gu mag goo xamante ni mboolem dogal yi suñu borom tabaaraka wa taala dogaloon, ci guddi laylatul xadri gi lay wéyal dogal bi.
Waaw. Nga ni?
Ki aw fanam war a gudd, ci guddi laylatul xadr gi la aw fanam di gudd bu soobee sunu borom. Ki aw fanam war a gàtt, ci guddi laylatul xadr gi la sunu borom di génne décret bi.
Est-ce que
Ki war a fekk déwén, ci guddi gii la ko sunu borom tabaaraka wa taala dogal. Yàlla nu ci Yàlla boole.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ki wërsëgam war a baawaan, ci guddi gii la ko sunu borom tabaaraka wa taala di wéyal. Ki wërsëgam war a gàtt, ci guddi gi la ko sunu borom tabaaraka wa taala di wéyal.
Ndeysaan.
Moo tax borom xam-xam ni wa innama summiyat laylatul xadri xadran li anna fiha taqdirul umuri wal ahkaami wal arsaq wal ajal. Nga xam ne dañuy wax ne guddi gii ci la suñu borom di wéyal dogal yeeg wërsëg wi war a yaatoog ki war a gàttoo fan ak ki war a gudd fan ak yooyu yëpp, ci guddi gi la ko suñu borom tabaaraka wa taala di préparé.
Ndeysaan.
Moo tax ñu tudd ko guddi dogal gi.
Guddi dogal.
Inna ansalnaahu fii laylatil xadri. Himi wal kitaab mubiin, inna ansalnaahu fii laylatin mubaarakatin inna kunna munsirin. Fiiha yufraxu kullu amrin hakim. Guddi googu la suñu borom di détaillé mbir yi, nga xam ne malaaka mu nekk la mu war a dogal, la mu war a yóbbu ci ay mbir. Ci guddi gi la ko suñu borom tabaaraka wa taala di woo mu ñëw, mu jox ko carnet boobu ne ko doxal nga continuer. Dañu wax ni it demewul ni ci guddi gi la ko suñu borom dogal, waaye xam nga suñu borom ba njëkk muy sàkk asamaan ak suuf, la lépp teew ci moom. Waaye li war a wéy ci at mi, ci guddi gi la suñu borom génn décret bi. Nga xam ne fooy la woo xamante ne ku sa fan nar a gudd, sew tur dana ca nekk. Weneen fooy ku sa fan nar a gàtt, sew tur du ca nekk mukk. Non, wax ni suñu borom tabaaraka wa taala day jël kaay bi nga xamante ne yërmande ak mbugal moo ca nekk, mu jox ko Seydina Jibril.
Alayhi salaam.
Képp koo xamante ne mbugal war naa wàcc ci yow, mu jox la lay ci sa wàll. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Képp koo xamante ne yërmande war naa wàcc ci yow, mu jox Seydina Jibril, bii mu téye ci loxoom ndeyjoor, bii mu téye ci loxoom càmmoñ. Ñi nga xamante ne seen ruur dañ ko war a ngëb ci at mi, maanaam dana war a faatu, seen di gàtt, suñu borom dana génn carnet boo xamante ni da koy jox Seydina Xasrail mi nga xamante ne ku faatu moo fab sag ruu ci ndigalal Yàlla yóbbu.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax borom xam-xam firee ko fiiha yufraxu kullu amrin hakimin. Guddi la goo xamante ni suuf si day xat, suuf si day xat lool, li kasrati nusulil malaykati alayhimu salaam, ngir bari malaaka yi wàcc. Dañoo wax ne malaaka yi ñëppay wàcc ba mu des Xasrail mii di këf ay ruu. Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko. Nga xam ne malaaka yëpp dañuy wàcc ba mu des Seydina Xasrail. Sunu borom tabaraka wa taala, ana lu sabab mu wàcce saaru inna ansalnaahu fi laylatil qadri wi? Buñ delloo ci borom xam-xam yi, ku ñuy wax Abdullah ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na Seydina Jibril Alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko xibaar mbirum ab jaam bu ñuy wax Samhoon.
alayhi salaam. Samhoon.
Bokkoon ci waa banu Israël. Am na sax ñu ne Samsun la tuddoon, ñenn ñen Samhoon la tuddoon, waaye Samhoon moo gën a siiw. Samhoon benn jëmm la woon boo xamante ne ku suñ borom dooleel la.
Moom Samhoon.
Waaw.
Ndeysaan.
Nga xam Samhoon moom dañuy wax ni xare na ak yéefari lu tolloog 1000 weer. Ca lenn ngànnaay la yor. Ngànnaay li mu yor, ba nga xam ne ñu ngi ko liggéey ci yax gi nekk ci sikkimub gëléem. Nga xam yax gi téye daaju sikkimub gëléem. Yax gi ko téye.
Waaw.
Ngànnaay loolu foofu lañ ko liggéey. Nga xam moom benn ngànnaay loolu képp képp la yor. Amatul beneen ngànnaay bu mu yor bu dul ngànnaay li. Waaye nag saa bu xëyee dem ca toolub xare jàkkaarloo yéefari, dana rey ci yéefari ab lim boo xamante mënoo ko takk ngir bari.
Ndeysaan.
Waaye suñu borom dimbalu ko ndimbalu toone bu maree naan du dem ca teen bay naani, du dem ca robinet bay naani. Suñu borom day wàcc ci diggante ay bëñam ndox mu neex mu dal di naan.
Ah, Samhoon mi moom tubaarkàlla di.
Waaw. Waaye nag bu xiifee, suñu borom tabaaraka wa taala day wàcc ak ndawal ci wetam nam ko bëggee rek, mu dal di xéewlu, continuer ab xeexam.
Nu mu ñoree rek.
Waaw.
Ci
Nga xam ne borom xam-xam nee na ci lii la continuer ba dund ca lu tolloog 1000 weer. Ca 1000 weer yooyu mooy 80 at ak 3 at ak 4 weer.
Ndeysaan.
Mooy alfu sahri, mooy 1000 weer. Waaye coono boobu muy teg yéefari, yéefari dem nag ba seeni pexe tàmbulee jeex, ba seeni xalaat tàmbulee jeex. Ndax nag mi ngi leen di not, yéefari dal di dajale alal ju bari, dal di ñëw ci soxna si.
Waaw.
Soxna si nag moo ko jaay. Bi ñëwee soxna si ne ko sa borom kër bi kat danoo bëggoon nga sàkkal nu pexe ci moom. Ca booba borom xam-xam bi nee na soxnaam boobu ab yéefar la, wa hiya kaafiratun. Inna nu'tika amwalan kasiratan in xatalat sawjak.
Ndeysaan.
Ne ko nag dana la jox alal ju bare bare bu fekkee taxaw nga temm ngir rey sa borom kër bi.
Soxna si ne ah, sama borom kër daa am kattan, mënu ma ko fàdd, mënu ma koo rey de. Ñu ne ko defale pexe rek, dana la jox ay ceen, dana la jox ay buum, nga bàyyi ba mu tëdd nelaw nga yeew ko. Soxna si daa bàyyi ba borom kër bi tëdd nelaw, mu dal di ñëw yeew ko, yeew loxo yi, yeew tànk yi. Bi borom kër bi yeewoo dana ko kan moo ma takk? Soxna si ne ko man maa lay yeew, damay nattu sa kattan, damay xool sa kattan ni mu toll. Borom kër bi dal di def bruit, dal di yëngu, càllalee dal di dagg. Mu dal di ñëw ci yéefar yi ne la waxoon naa leen ko, ke neexuta yeew, daa am doole, daa dëgër de. Ñu dal koy joxaat yeneen càllale yu gën a dëgër, ne ko bàyyil ba mu tëdd nga yeewaat ko. Mu tëddal, soxna si ñëw jàppaat loxo yi yeew, jàppaat tànk yi yeew. Bi borom kër bi yeewoo ne ko kan moo ma takk, kan moo ma yeew? Mu ne ko man mii maa la yeew, damay nattu sa kàttan ba xam ne mu toll. Borom kër bi dal di yëngatuwaat, càllale yooyu dal di dagg. Mu dal di ñëwaat ci yéefari wax leen ko, ni leen waxoon naa leen ko, kee moom li ko mën a téye bëriwul.
Kooku koy garaw na.
Waaye Samxoon moo xibaar mbiram soxna sa ba soxna si mën koo jekku. Ndax Samxoon dafa wax soxna si ne ko baa xam nga ne man wallu yu laa ci wallu yàlla yi.
Samoon ban
Amul dara lu ma mën a not, amul dara lu ma mën a téye lu dul sama karaw bopp bi.
Moom bu yëgoon du ko wax.
Déedéet, ca bara waxee dañuy wax ne karaw gi guddoon na gudd goo xamante ne daraan diree ko suuf. Soxna si bàyyi ba mu nelaw, mu dagg ci karaw gi juróom-ñetti jubb, létt ko ba mu jëkk, jël ñeentee takk ko loxo, jël ñeentee takk ko tànk yi.
Aywa, soxna sa bon.
Bi borom kër bi yewwoo dal dina ko kan moo ma takk? Mu ne ko man. Waaye borom kër bi ngoon ngooti yëngatu ba son dara dëggul, yëngatu ba son dara dëggul. Soxna dal daw ci yéefari wax leen ko.
Ni leen yeew naa ko.
Waaw, ni leen yeew naa ko, kaay leen.
Aywa.
Ñu dal di ñëw, dal di yëkkat Samoon yóbbu ko ci barab boo xamante ne kun masaa jàpp ngir war laa rend, ci barab boobu leen lay rendi.
Oh.
Bi ñu ko yóbboo, ñu yeew ko ci barab bi. Suñu borom tabaaraka wa taala dal di wax ak Samoon moom ni ko ana loo bëgg ma defal la ko. Waaye njëkk loolu sax, Samoon bi ñu ko yóbboo foofu, borom xam-xam nee na danoo foq bët yi, dagg nopp yi, dagg làmmiñu, dagg cër yi yëpp, ñu fexe ba dagg yaram ba mu jeex tàkk. Waaw, moom Samoon moom ñu rey, ñu def ko jëf ju ñaaw. Suñu borom dal di wax ak moom ne ko ana loo bëgg ma jëflante kook yow? Mu ne ko mooy nga jox ma kàttan ga ma amee woon, ma mën a yëngatu ba néeg bi daanu ci seen kaw. Dañoo wax ne suñu borom delloo ko kàttan gi, bi mu yëngatoo taax ma daa daanu ci seen kaw. Ki njëkk a faatu mooy soxna sa. Suñu borom tabaaraka wa taala delloowaat ko ay cëram, cër yeen daggoon yëpp suñu borom delloo ko ko. Ginnaaw boobu nag mu jaamuwaat yàlla junniy weer yoo xamante ne bëccëg yi da koy woor, guddi yi da koy nafil.
Moom Samoon.
Waaw, te bëccëg yi bu ko wooree day yoraale ngànnaay dem ca toolu xare, songu yéefare di xeex ak ñoom. Nga xamante ne ci lii la nekk ba dem delloo suñu borom tabaaraka wa taala. Abdullah ibn Abbas nee na Seydina Jibril bi mu ñëwee lii la nettali rasulullahi Yonent bi salaam keroog dañu wax ne bi mu koy nettali saxaaba yi, saxaaba yi dañoo bég a bég, kontaan ba tàmbalee jooy ngir ñeggin ñekkee.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mujj kenn ci saxaaba yi laaj ko ne ko yaa rasulullah ndax kii tuyaabaam ni mu toll kenn mën na koo natt, ndax am na ko mën a am tuyaaba ju toll noonu?
sallallahu alayhi wa sallam,
Yonente baa ngi yéemu ci Samoon, saxaaba yaa ngi ñi ngi yéemu ci Samoon. Mu ne ko faxaalu yaa rasulullah hal tadri sawaabuhu, ndax xam nga tuyaabaam ni mu toll? Sallallahu alayhi wa sallam ni leen laa adri, xaw ma ko. Suñu borom tabaaraka wa taala dal di yabal Seydina Jibril mu wàcc saaru inna ansalnaahu fi laylatil xadri. Abdullah ibn Abbas ne loolu moo waral suñu borom wàcce ko. Suñu borom tabaaraka wa taala wax yonente bi sallam ne ko yow Muhammad jox naa la yow ak saw xeet gën guddi goo xamante ni moo gën a tedd, moo gën a màgg, moo ëpp aw yiw dund ga Samaxoon dundoon ak xare yu bari ya Samaxoon defoon.
alayhi salaam,
Nee na ko kon guddi laylatul xadri la Samaxoon defoon ba ngeen koy ñee, jox naa leen loo xamante ni moo ko ëpp doole. Dal di wax ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom tabaaraka wa taala nee na rakkaxataane fii laylatul xadri xayrun laka wali ummatika min darbi sayfi alfu sahrin fii samaani bani israila.
salaatu wasalaam,
Nee na ko ñaari rakka yoo julli ci guddi laylatul xadri, yow ak saw xeet ku ci julli ñaari rakka, nee na moo ëpp pay, moo ëpp doole dund ga Samxoon doon dund yor ngànnaay di xeex diirub at ya mu xeex. Guddi laylatul xadri ñaar rakka yooyu ci dund, suñu borom tabaaraka wa taala gënal na ko ci kaw dunduk Samxoon.
Ah, yàlla mi faral na yonent bi de.
Waaw, suñu borom daa bëgg Seydina Muhammad Ne ko nag inna ansalnahu fi laylatul xadri, ñun ñoo wàcc alxuraan ci guddig laylatul xadri.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Ne ko wa maa adraka maa laylatul xadri, ndax xam nga laylatul xadri? Yonent bi sax ne ci mu ne ko laylatul xadri daal xayru min alfi shahrin. Neen guddi la goo xamante ni moo gën junniy weer ca junniy weer. Nee naa la mi ngi toll ci 80 ans.
Waaw.
Yu teg 300 yu teg 4 mois. Waaw, muy 80 at Ak ñett ak ñeenti weer.
ak ñett.
Ndeysaan.
Waaw, nee na guddi laylatul xadr gàccal na loolu ci
83 ans 4 mois.
Waaw, 83 ans 4 mois. Yow yaa demoon école yow. Dégg nga xam ne guddi la goo xamante ne day wax ne malaaka yëpp danay wàcc.
Seydina Jibril day wàcc ànd ak mboole malaaka yi. Mooy tanasalul malaikatu.
Waaw.
Al imaamu Raasi nee na saa bu malaaka yi wàcc ànd ak Seydina Jibril.
Alayhi salaam.
Bu ñu demee ba fajar jot, Seydina Jibril day def discours woo mboole malaaka yépp, nee na sama mbokki malaaka yi, ñëw leen ñu dellu. Malaaka yépp dal di dajawaat, ñu dal dellu. Bu ñu delloo, malaaka yi ci boppam ñooy laajaat Seydina Jibril ni ko ana lu suñu borom jëflante xeetu yonante bi ci guddi Laylatul Xadr gi. Seydina Jibril ne suñu borom tabaaraka wa taala xool na leen bëtub yërmande, xool leen bëtub ñeewantu, jéggal na leen ñoom ñépp, mboolem xeetu Seydina Muhammad. Suñu borom jéggal na leen ci barkeb Laylatul Xadr.
Ci Yàlla.
Waaye nag ne ko ñeenti kuréel ngi ne yoo xamante ne moom jéggalug Yàlla gi li muy yaatu yaatu nu ci. Mu ne ko ñeenti kuréel kan ak kan la? Mu ne ko mudd minul xamri, mudd minul xamri, ko sax dàkk ci naan sàngara, ak kuy dëngee ñaari way juróom, koo xamante ne boo juru jëmee ndeyjoor mu jëm càmmooñ.
Yàlla ñu jàll musal.
Ak kuy dogu mbokk, ak akom njabarkat. Nee na ko ñeent ñii moom yërmande Yàlla yi mën nu ca jot. Moom lay wax naa ñii la borom aras ni barkeb Ramadan mën leen a ma yërmande man tàbbi jinaan. Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko. Ba léegi guddig Laylatul Xadri, ku ca julli ñaari rakka, muy guddig suba gi ñu dëgmal, ku ca julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi nga jàng ca Fatiha, ginnaaw Fatiha nga jàng ca Lixlaas, xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Ñaar rakkaay loolu nga ci jàng, Fatiha ak xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee, nga wax astaghfirullah wa atubu ilayhi.
Waaw.
Gis nga baat yi ne mu gàtt.
Waaw.
Astaghfirullah wa atubu ilayhi, nga wax ko 70 fois, maanaam 70 yoon. Boo ko waxee 70 fois, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, yonent bi sallam ne bala ngaa jug barab ba nga toogoon di julli ak di jàng ñaan googu, nee na bala ngaa jug suñu borom jéggal la, jéggal sa ñaar waajur.
Waaye loolu neex na de.
Waaw, nee na falaa yaqumu min maqaamihi hattaa yaxfirallaahu lahu wa li abawayhi. Te nee na sax suñu borom tabaaraka wa taala dana yebal malaakay aljana yi ñu jëmbatal la ay garab, ay meññet yu yaatu ca biir aljana.
Ndeysaan.
Suñu borom tabaaraka wa taala dana yebal malaaka yi ñu bënn la fa ay teen xéewal ca biir aljana, ak xéewal yu bari yoo xamante ne mënoo koo lim. Nga xam loolu ku ko def ci guddig Laylatul Xadri. Yonent Yàlla Muusaa li muy tedd tedd, ab yonent la.
Ab yonent la.
Dafa wax ak sunu borom tabaaraka wa taala ne ko yow sunu borom, dama la bëgg a jege.
Ndeysaan.
Ilaahi uridu xurbaka. Sunu borom tabaaraka wa taala ne ko ñi ma mën a jege mooy ñiy sonn ci guddig Laylatul Xadri, maanaam mooy ñiy yeewu ci guddig Laylatul Xadri di ko dundal.
Waaw.
Baa xam nga ne guddi la goo xamante ne même biir baas ba, ku fa tëdd yi nelaw, sëñ Moussa Ka nee na, donte guddi gépp da nga koo nelaw, tuyaa ba jan fay ña teewoon ba asamaan set, dañ koy xaaj ci digg bi, yow fay la genn wàll ga.
Waaw. Waaye loolu neex na di.
Kon fekk ngay nelaw ca biir màggal ga, du tee ñu fay ko genn wàllu guddi ga.
Waaw.
Nga xamante ne même boo tëddee nelaw ci baas bu ñuy defee Laylatul Xadri wala barab bu ñu koy defee, nee na genn wàll ga daan la ko fay. Yonent Yàlla Moussa dañu wax ne suñu borom de dama bëgg sa yërmande. Suñu borom ne ko sama yërmande, ñi nga xamante ne ñoo yërëm miskin yi ci guddi Laylatul Xadri, jël seen alal di ko jox miskin yi, maanaam ña ñàkk ci guddi Laylatul Xadri, ñoom ñoo yelloo sama yërmande ca ñoo koy am.
Waaw.
Suñu borom tabaaraka wa taala dama bëgg bu may jéggi siraat ma gaaw ci kaw siraat ba mel ne ak melax. Suñu borom tabaaraka wa taala ne ko loolu day ñu ko am mooy ñiy saraxe ci guddi Laylatul Xadri. Nee na guddi Laylatul Xadri ku ca sarax, ku ca saraxe, nee na booy jéggi siraat da ngay gaaw ba mel ni ak melax. Suñu borom tabaaraka wa taala dama bëgg bu ëllëgee wal xiyaame bu ma tàbbee aljanna ma jekk ca garabi aljana yi toog ca meññeen may lekk. Suñu borom tabaaraka wa taala ne ko loolu ñi ko mën a am mooy ñiy sàbbaal ci guddi Laylatul Xadri.
Te
Waaw, salika liman sabbaha tasbihata laylatul xadri, mooy ñiy sàbbal ak sàbbal, donte gennuk sàbbal la ci guddi Laylatul Xadri.
Waaw. Te Yàlla.
Suñu borom tabaaraka wa taala dama bëgg mucc ci sawara. Yonent Yàlla Moussa mooy wax Yàlla de.
Waaw.
Yàlla ne ko ñi mën a mucc ci sawara mooy ñiy sàkku sama njëggal ci guddi Laylatul Xadri. Nga xam guddi Laylatul Xadri ñi ci sàkku sama njëggal di ci jëggalu, nee na ñooy am sama yërmande. Suñu borom tabaaraka wa taala dama bëgg seen njëggal. Suñu borom ne ko sama njëggal, ñi nga xamante ne ñooy julli ci guddi Laylatul Xadri ñooy am sama njëggal. Kon guddi la goo xamante ne loo ca def mu néew ak mu bari, suñu borom tabaaraka wa taala bu la ko nangulee seen njëggal xaj na ci.
Dëgg la.
Loo ca def mu néew ak mu bari. Sëñ sax alxuraan ñetti wàccuwaay la wàcc.
Mooy yan?
Bu njëkk bi mooy suñu borom da koo jëlee fa ko soob, andi ko ci fii ñuy wax lawhul mahfuus.
Waaw.
Ci guddi Laylatul Xadr la ko suñu borom jëlee ci lawhul mahfuus nag andi ko ci sama dunya, maanaam asamaan si nu gën a jege. Ci guddi Laylatul Xadr nga xam ne mooy jële goo xamante ne suñu borom kaamil bépp la wàccandoo, jële ko ci lawhul mahfuus andi ko ci asamaan si nu gën a jege. Loolu ci guddi Laylatul Xadr.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom la borom xam-xam wax walil xuraani fusta bi salaati salaasatu mina tanasulaati awwaluha lillahi rabbil hisati sumata saaniha li baytil hisati.
Ndeysaan.
Nga xam ne ci guddi laylatul xadri la ko suñu borom tabaaraka wa taala wàcc, mooy inna ansalnaahu fi laylatil xadri. Ñun Yàlla ñoo wàcc alxuraan ci guddi laylatul xadri. Wa ma adraka ma laylatul xadri, lan moo la xamal laylatul xadri? Suñu borom laaj yonent wa ne ko lan moo la xamal laylatul xadri?
Ndax mi ngi koy bëgg a xibaar guddi gi ni mu màgg ak guddi gi ni mu tedd.
Waaw.
Wa maa adraka maa laylatul xadri, ana lan moo la xamal laylatul xadri? Yonent bi salaam ne teg wan suñu borom tabaaraka wa taala xawma ko, suñu borom ne ko laylatul xadri xayru min alfi sahrin.
Waaw.
Nga xam ne guddi la goo xamante ni jëf ci jëf suñu borom nangu la ko, mën na laa mayu njëggal ci lu gaaw.
Dëgg la.
Waaw, mën na laa mayu njëggal ci lu gaaw. Laylatul xadri xayru min alfi sahrin. Ca yow ci suñu borom daale yëpp mën naa wàcc ci sa kaw.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la guddi la goo xamante ni suñu borom tabaaraka wa taala dana génn décret ñu war a fekk déwén.
Ndeysaan.
Ca daanaka fii moom koo fëgg ab xolam bu di nga ca fekk bëgg a fekk déwén. Ñi seen wërsëg war a yaatu, ci guddi googu lay yokk.
Ndeysaan.
Ndax dan naan suñu borom tabaaraka wa taala dogaloon na ko ca ësal. Waaye maanaam dogal bi wéy daal comme ñu validé ko ngir mu jàll.
Waaw.
Xam nga am na ci yoo xamante ne ñaan mën na ci dara.
Ñaan.
Waaw, nit ki mën naa ñaan. Ñaanam googu bu ko suñu borom tabaaraka wa taala nangoo mën na koo fanqal lu bari. Waaye ñaan mën na lu bari.
Ndeysaan.
Waaye nag dogal bi bu xësee ba continuer moom, amul lenn lu ca ñaan man ci lu gàtt daal.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci laylatul xadri, ma bàyyi sëñ la.
Macha allah, sëñ Modou, macha allah, macha allah, xol sedd na guy, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Wax dëgg Yàlla, nii nga faram-fàccee laylatul xadar am na solo lool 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 lool. Waaye tam ñoo ngi fàttali nit ñi ñaareelu kumte yi, maanaam ñetteelu kumte sax, nga xam ni ñi ngi ci 10 fan yu mujj yi nga xam ni sunu mbokki Baay Faal yi ñi ngi ci ndogu la boobu ba léegi. Ñoom sëñ Mamour ak gaa yi ñu ngi ma koy soññaat di ma wax ni ma sëriñ bi nee na 10 fan yu mujj yi moom ci la jaayante bi dëgg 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 dëgg. Ku gis démb, xaw ma bërki démb, njabootuk sëñ Modou Aminta gi dolli nañ lu mat 20 nag jox ko suñ am di xadi boole ca millions yu bari. Te kenn ku nekk yaa ngi jaayante lépp loo defoon yaa ngi koy bëgg yokkaat doublé ko ngir bëgg doubler say tuyaaba. Kon loolu tam ñoo ngi ci woowaat ñëpp incha allah. Balaa sëñ Abdou Lahad di jeexal danañ joxe numéro incha allah, bu ko defee kenn ku nekk mën caa tàbbiwaat, ndax ndog yi nga xam ne moom la ñu yóbbul sëñ Tuubaa jar naa tàbbal. Ndax ginnaaw sëñ bee waxoon Cheikh Ibra Fall ni ko damay am gan te bëgg nga teral ma ko, kon ñu nit war nañoo bokk ci ñiy teral gan gi, muy weeru koor di weeru màgg. Bu ko defee sëñ Abdou Lahad, dégg nga lii sëñ Modou wax, muy lu ama am solo di cosaanu laylatu xadar. Laylatu xadar nag di guddi goo xam ni ni ko sëñ Modou waxee rek, bari na ngëneel yoo xam ne aju na ci, te bari na ñoo xam ni maanaam nii ñu koy dundalee war nañ leen cee gën a ñaax ba nu xam ngëneel yi ci ne ngir gën koo mën a sellal dundalin wi. Waaw, bu ko defee yow loo ci yokk rek.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi wa ridwaani wa tamkin. Barke Sëñ Tuuba.
Ak sa.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh. Ñoo ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Serigne Modou Gueye, Serigne Saliou Sow. Almuhim, loolu moo wax lu tegu ci sunna la ak xam-xam. Loolu kenn ku koy déglu xam nga nu demee.
Dëgg la.
Guddi gi am na doole, kattan gi foo ko takk weesu na ko. Sunu borom noppi na ci lépp.
Ndeysaan, moom Yàlla.
Ni mu ko waxee ci guddi gi yonent Yàlla Muhammad salaa sallam, donte ne sunu borom
su moo tënk ko jox micro ndax mu gën a am
nee na ko ko falaa tanse bi baaxul.
Jëlal boobu. Waaw, baax na.
Waa kay.
Waaw.
Sëñ Cheikh, kon noonu ko Serigne Modou Gueye, Sëñ Saliou sa waxee.
Waaw.
Muy lu am solo. Doy sëkk ci xemmem loo nañu ala kulli xaal guddi gi. Jàppaloo nañu ko. Ni ko borom xam-xam yi waxee ci seenu wuute. Mooy dem na ba am ñu ni génn na weer wi. Waaye al aghlab toujours saa bu wax amee da ngay xool ñu gën a bari la luñ wax, nga daal di koy jàpp.
Dëgg la.
Te jamono ju nekk ñay jàpp ci biir weeru koor wi, gis nañ ni ñoom ñooy gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Ndax ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na, Waaye ahadis yi benn bu ci ne dafa am ay xaaj yu mu am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni am na yoo xam ne daif la.
Daif.
Waaw, daif mooy xadis bu néew doole. Am na yoo xam ne saxiix la. Waaye am na yoo xam ni duñu saxiix, maanaam wéruñu.
Su ko defee benn bu ci nekk noonu mu amee, du tee dañuy xool xaddis ba nga xam ne ña gën a ragal Yàlla ci nit ñi ñoo ko solo, ñu wéral ko, ña njortu ni ñoo gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Waaye naka noonu looloo tax ñu gën a wéral saxiixay ni Buxaari yi, maanaam mooy Buxaari ak Muslim. Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala dafa wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ni ko: qad jaakum shahru ramadaanu shahrul mubarak, iftarada allahu alaykum siyaamahu fa tuftax fihi abwaabu janna wa tuxlaq fihi abwaabul jahim wa tuxallu fihi shayatin, fihi laylatu xayrin min alfi shahri min xayriha faqad xarama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xadis boobu leer na te ku ñuy wax Nisaa yi moo ko solo. Nisaa yi mi bokk ci kàngam yi nga xam ni yu ñuy rafetlu la bu ñu jëlee ci ñoom xadis. Li wér te wóor mooy sunu borom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom daf ko wax ni ko: indil naa leen weeru lakk bàkkaar.
Weeru lakk bàkkaar.
Waa, te mooy shahru ramadan.
Macha Allah.
Loolu lay tekki. Ni ko weer la tamit woo xam ne wu barkeel la. Yàlla suñu borom farataal na ci yéen ngeen woor ko ci façon bi ñu koy defee. Daa di wax ni ku ko def nag, moom Yàlla mooy wàccal boppam, ubbil boppam mboolem bunti àjjana yépp, tëjal boppam bunti sawara yépp. Waaye yemu ci, des na ci jéng seytaane. Daldi ni ci biir guddi googu tamit, ci biir weer woowu ci la nekk li nga xam ne mooy laylatul xadri.
Dëgg la.
Weer mu ni guddi gi nga xam ne moo gën junni weer, noonu la ko Alxuraan waxee, alfu shahr. Alfu shahr, sëñ Modou Gueye kii na ko léegi.
Waaw.
Calculer na ko léegi.
Waaw.
Ba gis at yi mu doon muy 8300 yooyu yu teg 4 mois. Bu ko defee min xurujiha faqad xarama. Mu ni képp koo xam ne maanaam teewe nga guddi gi, ñaari mbir da cay am.
Ñaari mbir.
Waaw. Ku ko teewee, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu ni at mi nga at moomu noonu ngay dund, boo ci faatoo balaa laylatul xadr ñëw fekk na teewoon nga ko, suñu borom araamal na ci yow sawara.
Ah, loolu du tubarkalla.
Loolu doy na ci sëkk ngëneel. Bi ci desit mooy fukki fan yi, mooy fukki fan yi nga xam ne ci la ñuy goreel ci sawara. Mooy fukki fan yi nga xam ne gore ci sawara lay doon. Bi ci desit mooy malaaka yépp dañuy wàcc ci guddi googu. Mooy guddi gi laylatul xadr. Alxuraan sax wax na ba ci Jibril.
Jibril, waaw.
Day wàccaale. Waaw, léegi nag ndax noonu la ko waxee. Mboole malaaka yépp daane waruhu fiha. Jibril mu ngi ci seen biir. Ñu ni ban kartan la ñuy amee? Mu ni ah, en tout cas danañ wàcc ci ndigalul seen borom. Waaw, ci ndigalul seen borom la ñuy wàcc. Lu ñuy def mooy dañuy séddale yërmande ci mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi taxaw guddi yi. Yàlla suñu borom buñ séddalee ñi nga xam ne dañuy taxawe guddi gi ba delluwaat.
Waaw.
Suñu borom ne leen ndax ñiy taxawe guddi gi ñëpp mat na? Ñu ni ko waaw. Mu ni kon delluwaat leen ca ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te mënuñoo ñëw, ngeen séddale leen yërmande Laylatul Qadr.
Yàlla baax waay.
Waaw, ñooñu ñu dellu si waat ba ñooñu mat. Mu ne ndax ñëpp mat nañ? Mu ne waaw. Mu ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci seen biir waajur ya, ñi nga xam ne feeñaguñ jamono daal. Dem leen ci ñoom ngeen xëpp leen sama yërmande Laylatul Qadr ji. Képp ku ci judd boo dee yéefar, bala ngaa faatu di nga wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dooley bis boobu noonu. Nazala bihi ruuxul amin. Sunu borom subhanahu wa taala wax na ci suuratu Shu'ara, wax ni qul nazalahu ruuxul qudus. Mu ne buñ la laajee yow Muhammad, waxal ni ah kay Seydina Jibril da ci wàcc. Seydina Jibril nag Barab bu mu ne wàcc fa, barab booba barabu texe la boo xam ne na nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana fa teew.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nag doy na ci wàccuwaay sëkk.
Waaw, doy na ci sëkk de moom.
Ndax guddi guñ la ni malaaka yëpp dañuy wàcc, amul ci at mi yëpp, xamuñu ko ci at mi yëpp. Alxuraan tudd ko fenn. Bu ci desit, bés la boo xam ni fii ay yufraqu kullu amrin hakim. Ci misaal niñ la ko mën a misaale mooy bu école tijjee, directeur bi day woo mboolem prof yëpp, kenn ku nekk mu jox la sa programme mu at mi, ni nga xam ne noonu nga koy war a jàngalee ci biir liggéey bi. Bu ko defee benn maître bu ne yow yaay xool ni ngay toje sa bopp ji, ndax fexe ba thème yiñ la jox ak leçon yiñ la jox nga jàngale ko ci at mi.
Ndeysaan.
Te fekk na du yàq dara ci composition yi ñuy am ak examen yi ñuy am ci biir at mi.
Dëgg la.
Yooyu nag kon li muy tegtale mooy suñ borom bu guddik laytu xadar ñëwee day woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo yore mission, mu yeesalaat ko ci ñoom mission bi, ni leen kii ak kii nii lay def, kii ak kii lay def, ba ci malakul mawt mi nga xam ne day rayaate. Moom ci bisu guddik tay gi lay xam ñi mu war a rey ñëpp bu déwénee. Ñi nga xam ne ki nga xam ne wërsëg la yore tamit, suñ borom daf koy woo mu ñëw, mu wax ko ñi listub ñi war a am wërsëg ñëpp. Te fekk na ñu am war a wërsëg noonu ci ñu malakul mawtu war a rey la bokk, war a rey la bokk. Xanaa bu doon ni suñ borom lu ñuy tënk ci am xel la, dina ni ki war a faatu moom daanaka kon jërul jox wërsëgam.
Waaw.
Waaw, ndax comme day faatu te suñ borom xam na ko, ji Seydina Azraïl mi nga xam ne moo war a faat xam na ko. Ba noppi suñ borom malaaka mi yore wërsëg bi mu ni ko na jot ci wërsëgam.
Ay.
Waaw, kon doonte ni benn fan la da ciy jot xëy faatu.
Dëgg la.
Dana ci jot. Kon loolu programme suñu borom la. Loolu ci guddi gi lay amee. Guddi gi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ni dafa toog ba yàgg, waaye coowul saxaaba yi, ni ko si Musaa Ka waxee noonu lañ koy waxee. Wa wajabal imsaaku amma sajara, waaye danaa la fi musal file dara. Dañuy bañ ñun ñu dañuy tere jullit ñi ñu dugg ci programme saxaaba yi nga xamante ni seen réeroo la woon. Doomu aadama buy dund du ñàkk muy réeroog moroomam yenn saa yi.
Dëgg la.
Waaye ci biir réeroo googu ñun dañuy tere ñu dugg ci débat yooyu di ci wax. Waaye mu ni lu dul ni la nga xam ne rek buñ ko ca waxee dana mën a gindi nit ñi. Weeru koor wi bi yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toogee ngir bëgg a wax bis bi, mu ni saxaaba yi nekkoon foofu di jalti jalti, mu fàttaloo ko yontu Yàlla Muhammad. Tax loolu fàttaloo ko yontu Yàlla Muhammad ni leen li wér te wóor mooy ci fukki fan yu mujj yi la ne. Ba si yàgg mu ni moom ci boppam mu waxaatal boppam ni bis yu tool yi lay doon. Bis yu tool yi ba yàgg moom ci boppam mu waxaatal boppam ni tuddaawilu ardan fil ayaam, maanaam day wëlbatiku ci fan yi, day wëlbatiku ci Ci fan yi.
Fan yi.
Ba yàgg mu ni fukki fan ak juróom-ñaar yi lay, 27 fan yi lay doon. Lu mën a xew mooy bokkul ci màndargam yonent fàtte. Sa nuqri uka falaa tansa, rawatina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loolu pëstéefu borom xam-xam yi ñoo ciy ne. Kenn ku nekk fexe ba xool nu mu jaadoo nga defe ko noonu. Moo tax xiyaamu layli lu sax la ci sunna, mooy taxawe bu dee fukki fan yi commencé na, ñu taxawee ko bis bu set nga jàppe ko muy laylatul xadar booba korite jot.
Waaw, bari nañu koy def, waaye suñu mbokk laayeen itam, ñoom moom xam nga ñoom seen mbaax daal andi. Ñoom nee nañ bañ bis bi rëcc leen tax na bu weeru koor teroo rek ñoom daanaka bis yëpp la ñu màggal.
Lañ koy màggal.
Waaw, ngir Waaw.
Waaw, ndax seet ko ci. Loolu
Loolu moom faaw dëgg ko ci gis moom.
Waaw, mënta ñàkk kay. Weeru koor bi yëpp mënoo ñàkk koo bañ a.
Waaw, mënoo ko ñàkk bañ a gis.
Waaw.
Waaw, te ñoom ci dalil bu wér lañ ne.
Ah, loolu kay mooy ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dane woon na ngeen ko làmbatu.
Waaw, làmbatu.
Waaw, làmbatu. Kon loolu leer na. Bu ko defee sax na ci tënk boobu ko Serigne Modou Gueye waxee, di tënku borom xam-xam yoo xam ni borom xam-xam yu bari daje nañ ci tënk boobu.
Dëgg la.
Mooy ni ngeen ko waxee léegi ci làkka zone jooju.
Waaw.
Niyatun sahakun rayaz xakkajun jukkatun sa akun mayis. Su ko defee li tax mu terminaison mayis boobu mooy boo ko ràññeetlewul mën nga koo bañ a mën nga koo jaabale.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee Suñ borom subhaanahu wa taala, li ci gën a rëy bokk na ci mooy digal décret bi muy joxe moom Yàlla ngir malaaka yépp war a wàcc ci kaw suuf si. Kon doomu aadama lu mu ciy dégge mooy ndekete ñun kat am na bis boo xam ne ci at mi sunu borom dina yebal malaaka yépp ñu ñëwandoo ak nit ñi ci suuf si màggalandoo màggal gi. Kon loolu ci laylatul xadar lañ ko xamee. Su ko defee li rot ci laylatul xadar yépp, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daf koo tënk ci inna anzalnaahu googu sëñ Modou Gueye doon wax. Waaye yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laylatul qadri fil ashril bawaaqi man qaamahunna ibtigaai xisabtahunna fa inna Allaha yaghfiru ma taqaddama min danbi wa ma taaxar wa hiya laylatul witri tisaa wa asbaa wa xamsata wa saalisata wa axara layla. Loolu leer na, mooy bisi wéet yooyu nga wax, muy tool yi. Mu wax ni wa hiya laylatu witri, mooy guddi yu wéet yi. Tisaa mooy juróom-ñeent. Juróom-ñeent dafa tool, juróom-ñaar dafa tool, juróom dafa tool, ñett dafa tool. Lenn lu ci nekk nag ànd ak fukkam, ànd ak fukkam. Kon bu dee juróom-ñeent bu ànd ak fukkam, 19 lay doon. Bu dee juróom-ñaar bu ànd ak fukkam, 18, juróom-ñaar lay doon. Ba ni mu jeex. Xaddis boobu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, boroom xam-xam yu bari sukkandiku ci, sëriñ bi sukkandiku ci xaddis boobu bind xasida googu ñu koy askanale. Li wér te wóor mooy ñi ko weddi it waxaguñ ku ko bind, ala kulli xaal néewaguñ diwa ko bind. Dañ ko weddi noonu rek yem ci. Bu ko defee doomu aadama nag xam-xam day saxal ni saa boo weddee nit war nga faa teg dara loo xam ni mooy tax la nga fa jëlee war nga faa teg dara.
Moo jaadu.
Bi ci des it mooy ñi ko weddi ñëpp teguguñ fa ni kenn ko bind. Loola nag du bokkut ak li nga xam ne noonu la yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Su ko defee isnaad yu bari ñoo am ci guddi googu, waaye borom xam-xam yi lu ñu ciy wax lépp lu muy bari bari doon rek mooy xam ni ala kulli xaal guddi gi am na yërmande. Day mel ni it ci fukki fan yu mujj yi zakatul fitri ci lay génn, te mooy asakay muurum koor. Su ko defee foofu dañ koy delloog sëñ Modou Gueye micro bi. Su ko defee ñu laaj ko ci dara ci azakay muurum koor, bu ko defee mu indil ñu ko, ñu doog cee amaat yeneen taaliqaat sëñ Cheikh incha allah.
Ah, macha allah. Bu ko defee sëñ Abdou Lahad ma nga noonu, jërëjëf jërëjëf sëñ Modou, mën ngaa jël. Bu ko defee ñu joxe numéro bi nga xam ni moom képp koo ci tàbbal rek dina mën a àgg ca ndogu yi sëñ Baye Fall yi nga xam ni moom la ñuy def. Ku mën a def 77 826 72 38, 77 826 72 38. Bu ko defee mooy numéro bi nga xam ne ko ca tàbbal rek dana àgg ca ndogu yi nga xam ni moo jëm ca kër Cheikh Ibra Fall ja. Ñoo ngi sant bu baax nag mboolem waa Océan, ndax ñi nga xam ni Sëñ Abdou Lahad ñoo ñuy teewlu. Yàlla dogal na bi liggéey Cheikh Ibra bi tàmbaleeg léegi, auditeur Océan yi moom daanaka kenn mënu leen ci liggéey bi. Yàlla xam na ko, barki démb rek bi ma sëñ Mamour Ndaw di jox sëñ Daam Soda, sëñ Daam Soda Fall mi ngi nuyu mboolem auditeurs yi, mi ngi wax ni jëfi Océan moom saa su nekk ñu dégtal ko sëriñ bi, ndax auditeurs yi nga xam ne ñooy teewlu émission bi, seen jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf muy jëm ci liggéeyu Cheikh Ibra bi, kër Cheikh Ibra gi rek li ci Océan FM liggéey, nga xam ni addiye yi nga xam ni auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu saa su ne jëf nañ ko 4 millions 600 la doon. Te loolu bokkut ak koor gi nga xam ni boobu ba léegi murit yaa ngi tàbbal seen addiya ngir bëgg lu baax ak bëgg jëfal Cheikh Ibra, te xam nañ lépp luñ toog ci teg ci loxoy Cheikh Ibra moom dana dem ci loxoy Sëñ Tuubaa. Ba tax na ñoo ngi ciy woowaat ñëpp di kumte bu mujj gi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi. Baye Fall nag moom fii ne dañ ciy rakkaaju, ndax démb moom ku gis seen liggéeyu démb bi xam ne moom fukki fan yu mujj yi moom daanaka mooy jaayante bi, moom mooy jaayante bi. Bu ko defee numéro baa ngoog 77 826 72 38. Ku ko def rek loo ci tàbbal incha allah dana àgg. Joxal ma sëñ Modou, bu ko defee laaj boobu nga ko laaj mu mën koo tontu. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Modou jële micro bi.
Sëñ bi nelaw la ko.
Da nga doon nelaw de daal sëñ Modou mii. Sëñ Abdou Lahad sa waa ji.
Ah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci taxale xaat yi ci noonu ma ko leerale ci laytul xadri. Wax na ci ay point yu ruqe yu bari. Am sëñ sax guddig laylatul xadri lu gaaw ci may nit ki njëggalu Yàlla la tabaaraka wa taala.
Nga ni?
Waaw, guddig laylatul xadri lu gaaw ci suturaal nit la, lu gaaw ci may nit njëggalul Yàlla la tabaaraka wa taala, ndax day guddi gu mag.
Dëgg la.
Xaa guddi goo xamante ne benn yoon lay ñëw ci at mi. Ah, saa boo ko lambee ba daj ko ba jëf ci jëf yi, suñ borom tabaaraka wa taala nangul la ko, sa aajo faju. Ndax jaamu Yàlla goo xamante ne waroon nga ko def ci 80 at yu te 3 at ak 4 weer, nga waroon ko def ci temps bu toll noonu, suñ borom may la ci génn guddi nga demee ci am ci tuyaaba ju toll noonu. Xanaa wax na bu ko nit xamee waru ko mën a sàggane. Xanaa sëñ Moussa Ka day wax Yàlla ne xayru min alfi shahri moo gën junni. Borom soppi turu Seydina Jibril woowu ak malaaka yi, suñu borom soppi seeni tur. Ne kuñ fekk ngay waaju fi lab, Jibril ful sa lab ga. Xam nga taahiru muy firi ak lab. Taahiru aji lab.
Ak lab.
Nee na kuñ fekk nga am ak lab, neem Jibril day ful sa lab ga. Nga xam boo amee laabuk saahir ne Jibril may na laabuk baatin, nga xam da ngay lab ci bàkkar. Ah, kuñ fekk ngay sikkar ñu booleeg saakiru mu faj sa aajo tudde Abdul Xaadir. Ah, kuñ fekk ngay rukkoo ñu wan la raakihu mu ful sa rakkaay nga siggi saamihu. Soog wax nag kuñ fekk ngay nelaw ci biir màggal ga du tey ñu fay la genn wàllu guddi ga. Nga xam ne mission bii la malaaka yi dox si bu asamaan seetee nag ñu dem rendre compte sunu borom tabaaraka wa taala la ñu gis. Sunu borom tabaaraka wa taala may njëggal mboolem xeetu Seydina Muhammad yëpp alayhi wa sallam.
sallallahu
Loolu nag mi ngi mën a amee ci guddi Laylatul Xadri. Ndax boo xoolee kii ma la jox exemple léegi muy Samxoon mii ma la jox exemple léegi.
Waaw.
Nga xam ne jëfam yu rëy yooyu ak tuyaabaam ju màgg jooju, suñu borom day wax yonent sa sallam ne ko dara jomb la yàgg saw xeet.
Nga ni?
Mboolem lu baax lu ko baax ma sa am jege na la ngir nga am ko yow yàgg saw xeet. Ndax bi suñu borom wàccee saro national fi Laylatul Xadri, dana ko suñu borom jox na la guddi goo xamante ne moo gën ci yow ak saw xeet rakkaaya ak jaamu Yàlla ya ak naafile ya Samxoon moomu dëkkoon ci waa banu, bokkoon ci waa banu Israël defoon. Guddi Laylatul Xadri wax naa léegi sëñ Cheikh ku ci julli ñaar rakka, ñaar rakka sëñ Cheikh bëriwul.
Dëgg la.
Fatiha nga ginnaaw Fatiha nga jàng xul wala ahad juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga wax astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi 70 yoon, muy 70 fois. Bala ngay jug ca jataay ba nga toogoon suñu borom jéggal say bakkar. Ca nettali bi bi mu demee ba waaj a egg nee na te it bala ngaa faatu suñu borom tabaaraka wa taala dana la wan seb nekkuwaay ca aljanna. Loolu nag waxi yonent sa salaam.
Loolu neex na de.
Ca ci guddi Laylatul Xadr googu nga ko mën a amee, ca guddi la goo xamante ne boo ci sàgganee ba mu raw la moom déwénati rek. Ca guddi la goo xamante ne nit ki war naa def effort ngir mën a bokk ci ñuy fekk déwén. Ndagam guddi la goo xamante ne ñi war a fekk déwén, keroog la suñu borom tabaaraka wa taala jox Seydina Jibril carnet boo xamante ne ñi war a fekk déwén ak ñi war a am yërmande ñëpp seeni tur ma nga ca carnet ba.
alayhi salaam Te
Kon wax xanaa wax dëgg Yàlla Jibril ñëwul fekk la ngay mooy Yàlla moo wax dëgg Yàlla wala mu fekk la ci safaan daa neexul dara.
Loolu du baaxul moom.
Sëñ Laat dafa ubbi buntu bu am solo léegi muy sakaatul fitri, asakay murum koor. Sëñ Moustapha Dieng professeur maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, ñëw na. Xam naa tey moom dana barkeelu dara.
Déet, mënta ñàkk, déet ko borom xam.
Ñoo ngi siyaar sëñ Moustapha ñi ngi ndeysaan.
Ah, sëñ Moustapha Dieng xasay.
Tàbbal na addiyam ci biir liggéey bi.
Ah, ndeysaan, ah waaw.
Waaw.
Sëñ Moustapha Sëñ Moustapha ñu ngi lay siyaar bu baax.
Mi ngi leen di teewlu.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ok.
Yàlla ko Yàlla barkeel ci barke sëñ Tuubaa.
Amin.
Sëñ Laat mi ngi wax léegi sakaatul fitri mooy asakay murum koor. Asakay murum koor ñu ngi ko waral, maanaam ñu ngi ko farataal ci 2 at ci gàddaay gi. Ñaa xam dañuy wax ne at ma ñu farataal weeru koor ca la ñu farataal asakay murum koor.
Dëgg la.
Asakay murum koor, boroom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañ naan waajib la, am na ñu ni farata la. Xam nga waajib mooy loo xamante ne daa jub, daa dem bay egg ca farata jàggu ci.
Waaw.
Am na ñu ni farata la. Am na ñu ni waajib la, am na ñu ni farata la, am na ñu ni sunna su dëgër la.
Sunna su dëgër.
Waaye li man di am daal, yonent bi salaam wax na ci hadiis boo xam nee na nit ki bu wooree ba weeru kooram jeex ca joxewul asaka murum koor, tuyaabay kooram dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf. Waaw, loolu mi ngi ci mi ngi ci.
Waaye bu amul muuru koor nag wàcc na ko.
Waaw, bu amul muurum koor wàcc na ko. Waaw, muurum koor moom boo ko amul wàcce, ndax nit ki lu mu amul war ko, ndax Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukkib géej gi, weeru koor woowu mu bindoon yaa xeer defin ak yaasal bu saarat, ba weeru koor woo jeexee, amul asakay muurum koor moom.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Ak xës la bind dëgmal ko Yàlla tabaaraka wa taala.
Def ko hadiya.
Waaw kay, xës la
Mooy xad xasida xadaf laa man tazakka.
Waaw, moom la def asakay muurum koor.
Ndeysaan.
Ah, wax Yàlla ne ko woor naa sa weeru koor wii, waaye asakay muurum koor awma ko.
Yemul sax ne ko waaye bu ma amoon asaka murum koor sax awma ko ma ko jox. Allahumma innaka ta'lamu anni sumtu sahra ramadan kama amarta wa aftartu waxtasaltu wa sallitu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi sakatul fitri wala wajatu laa ajidu laha masrafan.
Waaw.
Maanaam bu fekkoon am naa asakay murum koor sax kenn koo xamante ne mën naa ko koo jox gisuma ko. Léegi bu fekkee ne asakay murum koor dañ ni nit ki bu wooree ba kooram jeex joxul asakay murum koor, tuyaabay kooram dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf.
Nga ni?
Waaw, loolu yonent bi salaam wax na ko, mi ngi ci téere yi. Tuyaabay kooram bu fekkee mën nga ko nag ca joxe woo ko. Waaw, léegi borom xam-xam nag daa am point bu am solo sëñ Laat, mooy ndax asaka murum koor des na ko génne ci xaalis wala yonent bi salaam si taw leen ko génne wala léegi. Loolu nag coow loolu dox ci diggante borom xam-xam yi léegi yi. Ndax am na ñoo xam ne dañ koo tawil ni ah kay asakay murum koor mën nga koo joxe xaalis, ndax li tax mooy ki nga xamante ne da nga koy jox pepp wala ceeb wala yooyu ñuy dunde, bu fekkee da nga koo jox day génn di ko jaay rek. Loolu nag wax la joo xamante ne bokkut ak la ñëw ci addis ba moom. Ndax sëñ Issa fan yi ma am na ci bis boo xamante ma ci waxtaan, waaye moom nanguwul loolu, nanguwul ne asaka mburum koor moom mooy sa ko génne ci xaalis moom nanguwul loolu.
Ah, lu tax?
Ah déet, nee moom ndagam yonent sa ndagam ñëwul ci addis boo xam addis boo xamante Abdoulaye Ibn Omar moo koy nettali.
Waaw.
Di wax yonent sa neen ñu génne ko ci raisin tàndarma ca jamono boobu loolu ak li ñuy wax
Waaw, xam nga jamono yi moom day wëlbatiku.
Waaw, xam nga jamono boobu dund googu ndax danay nan ko dund nan ko génne li ëpp ci dund waa jamono ji.
Waaw.
Min julli hanshi ahlil balad, maanaam li gën a bari ci dund waa jamono ji, waa jamono ji lay dund. Kon dangay gis ne jamono ji boo ko doon génne ci loo ko génne. Waaw, ceeb ak dugub du moo ëpp ci li ñuy dunde. Waaw, moo tax sëñ saa boo ci waxtaan day dégg loolu moom am xel na ko. Ah, ne génn ko ci xaalis moom. Waaye nag teewul borom xam-xam yu bare bare ñenn ñi ne mayees na ko génne ci xaalis.
Waaw.
Waaye ah man de bu ma ko génn moom du ma ko génne ci xaalis moom.
Yow mi?
Ah déedéet.
Ci lan nga koy génne?
Pepp wala dugub rek. Waaw, wala ceeb boog.
Ah, waaye bu fekkee da ngaa nekk ci maam foo xam ne diggante boo xam ne yooyu yëpp amu fa.
Comme?
Ah, mën xam nga mën ngaa ne foo xam ne bitig jege wala boo ko mën a jëndee wala yooyu.
Ah, xaa nga ah ndax man ndax xam nga sax sëñ laaj sax daa indi laaj boobu sama xel, waaye xam nga sëñ Bakk Abdourahmane.
Waaw.
Dana ñëw Masalik dimanche, dama ne woon sax bu ñëwee. Question yow ci danaa fexe bu bokk ci.
Ah. Ay ci kon.
Waaw, ndax xam nga ñu ci bare bare ci dëkk bi daanaka danga koy génne ci xaalis, ndax boobu daa am ku ñëw di ko laaj sëñ Issa, ku ñëw sëñ Naar Jaañ. Sëñ Issa dana ko mën na asakay mun ko wax dëgg Yàlla sama xel dalul ci génn ko ci xaalis moom.
Ndeysaan.
Waaw, man nag daa mel wax jooju dama xaw a topp. Léegi sëñ laaj ñu ngi koy génne ci bu weeru korite wi feeñee. Yonent bi salaam it nangu nag boo demee ca borom xataba sa bu weeru korite wi desee, bu korite desee 2 fan may na ko génne.
Dëgg la.
Mën nga ko génne njëkk 2 fan yi. Maanaam bu korite gi desee 2 fan mën génne asakay murum koor. Ñenn ñi ne bu weer wi feeñee mën nga koo génne. Ñenn ñi ne bu fajaru korite gi, maanaam bu fajar gi xare, mën nga koo génne. Ku ca nekk la Waaw, ku ci nekk la wax am na fu mu ko teg.
bala ñuy julli ji daal. Waaw.
Ci lu gàtt. Ma delloo micro bi mooy bu fekkee ne ki nga xamante ne bu jant bi sooy lañ koy génne. Kon bu jant bi xësee so ku fi judd da nga koy génneel asakay murum koor, sa doom ji judd da nga koy génneel. Waaw. Fe bu jant bi sooyee soxna soo fi takk da nga koy génne asakay murum koor. Bu jant bi sooyee ku faatu koo xamante ne yaa ko waroon dundal da nga koy génne asakay murum koor, bu fekkee ñi tënku ci loolu. Loolu boo demee ci risala wala muqaddama da nga koo fekk. Beneen bi bu fekkee ñi ni bu fajar gi xare nga koy génne. Kon li ko tàmbalee bu jant bi sooyee ba fajar ku fi judd doo koo génneel. Ku fi faatu doo koo génneel. Boo fi takkee soxna ci diggante bi doo koo génneel. Ndax bi muy faatu fekk na asakay murum koor waragul.
Waaw.
Est-ce que si Cheikh dégg nga li wax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Xam nga daa am ay wuuti.
Maanaam ci jamono jooju tembe.
Waaw.
Kon waras na koo génne.
Ci kaw bu fekkee da nga ni.
Waaw.
Bu jant bi sooy war na, bu jant bi sooy rek asaka murum koor jot na.
Waaw, bu dee soxna soo ci takk tam.
Waaw.
Waras na ko koo génneel.
Bu fekkee da nga ci Waaw.
sukkandiku ci faatu moom. Ci jamono jooju.
Waaw.
Kon waras koo génne.
Bu fekkee ba muy faatu. Fekk na jant bi soogul. Waaye bu fekkee jant bi daa soo ba nag mu soog a faatu, kon dangay gis laata moo faatu fekk na asaka murum koor war.
Ah, ndeysaan.
Waaw, nga génne ko.
Tubarkalla loolu.
Bu fekkee nag ñi sukkandiku ci bu fajar gi fekkee.
Waaw.
Laataa fajar gone gu fi judd doo koo génneel.
Tubarkalla.
Soxna su fi takk doo koo génneel, kuy faatu doo koo génneel, ndax bi muy faatu wala bi soxna si ñëw wala bi doom ji judd fekk na asaka murum koor jotagul.
Dëgg la.
Waaw, fekk na asaka murum koor jotagul. Asaka murum koor bu fekkee da nga koy génne ci lii ma wax léegi muy dugub wala ceeb ak yooyu. Muy li ëpp ci dundu waa jamono ji. Bu fekkee da nga koy génne ci loolu. Yaa ngi génne li ñuy wax saa.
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 Macha Allah.
Wasaaxu arbaxatu am daat. Arbaxatu am daat, saa mooy ñeenti am daat, maanaam ñeenti mudd. Nii mooy mudd. Yonent bi sallam nii la ko daan natt ci loxoom.
Mooy ñaari loxo yi nga boole ko nii.
Ba muy ñeent.
Ba muy ñeent.
Waaw, sa ñaar loxo boo ko lii.
Su boobaa xanaa dina war a ma tolloog ay kilo de moom.
Dañ koy natt ci kilo genn wàll, am ñu naan 2 kilo.
Waaw, ndax ñaari loxo yi bu feesee daanaka liibar lay doon lu.
Ndax ñun bi ñuy nekk sax, bi ñuy nekk ci daara ji, bi ñuy jàng asal masalik fii, am na sax pot boo xamante ne dañ ko ci natt, pot boo xamante ne daanaka waaw ñu ngi ko ci Bi ñuy jàng asal masalik, xaw ñun dañ daa wax kilo ak liibar.
Macha Allah. Waaw.
Waaye sëñ Abdourahmane Darou Mouhty moom danaa li gën a lemtu mooy kilo genn wàll wala 2 kilo.
Ok, macha Allah.
Waaw, mooy kilo liibar wala 2 kilo.
Macha Allah.
Waaw kay, moom mooy li.
Ay ca ma nga noonu, waxtu waa ngi nuy dab. Bu ko defee sëñ Moussa moom. Ah.
2 kilo.
Waaw kay.
Sëñ Abdoulaye nga ni.
Sëñ Abdou Biso.
Dama ne ñaari mudd yonent bi saa salaam su musaan def nii.
Waaw.
Loolu bu nekkee liibar.
Waaw.
Bu ko defee ñeenti yoon, kon 2 kilo lay doon.
2 kilo la, 2 kilo.
Léegi nag comme yow sa loxo yi nii tollul noona.
Waaw, waaw.
Waaw, yow ko def liibar nga natt ko ci mooy gën a wóor daal, as ndax ni moom ñëpp maase wuñu ak loxoom noonu.
Waaw.
Waaw, xam nga sëñ la.
Defee nga liibar ak genn waa liibar.
Xaa dana wax yonent bi salaam nagam ci loxo la ko daan natte, ci ay loxoom guddul bopp, gàttul bopp.
Waaw.
Daaw ko tàllal bopp, daaw ko ngëb bopp.
Waaw.
Léegi yaa koy génneel sa bopp ak képp koo xamante ne ak dundam yow la war. Xam nga tomb bi daa xëjul ci ñaari baat, ñetti baat.
Waaw, xajul ci loolu.
Waaw, waaye léegi li may wax léegi nii, xam nga loolu man la engagé, mooy man gisuma ni danaa ko war a génn ci xaalis man. Waaw, ndax ndagam dama sukkandiku ci borom xam-xam, gisuma loolu, man la engagé man.
Waaw.
Léegi nag ku laajaat beneen borom xam-xam mu ne warees na ko génn ci xaalis.
Waaw.
Mu engagé la.
Ayca, jëlal micro bi sëñ Moustapha. Xam naa yow moom da ngay nuyoo rek tàggoo, ndax waxtu yi dem nañu, wala nga barkeelu ci laylatul xadar dara rek ñu barkeeloo ko ci.
Waaw, damay njëkk ñëw ci zakatul fitri ba pare soog a ñëw ci laylatul xadri. Xam nga moom nee na du ko génnee ci xaalis. Waaye xam nga daf ci am ci lenn ci borom xam-xam yi wax ni jamono day dox.
Waaw.
Te ku ne xam ne léegi nit ñi yeggatuñ ci tabaske ceeb. Parce que ñi nga yëkkati ceeb bi di leen ko jox, amaana dañ koy jaayaat. Te buñ ko jaayaatee, prix biñ ko jaayee doo ci ko jaayee day bese. Xam xaw ma ndax dégg nga li ma wax. Maanaam buñ jëlee ceeb bi jaay ko.
Waaw.
Prix biñ ko joxee, maanaam prix boobu dañ koy bese, maanaam buñ ko mën a jaayaat ci prix bi mu waree.
Dañuy wàcce prix bi daal.
Dañuy wàcce prix bi.
Bu doon jar 20 dañ koy jaayee 10 dërëm.
Waaw, te boo leen ko joxee dañ koy jaayaat sax. Parce que du ñu korité ñoom ceeb.
Waaw.
Ñu bare duñ korité ceeb.
Waaw.
Maanaam ku ne xam na ni jamono toll na foo xam ne nit ñi gënaar la ñuy maanaam korité. Te xam nga wàllu zakatul fitri social la rek, wàllu social la.
Waaw.
Suñ borom dafa bëgg bis boobu di bisu korité, bisu it la, bisu fet la, dafa bëgg jullit yépp, maanaam ku ne bëgg, kenn bañ a génn di tàllal loxoom di yalwaani.
Waaw, kenn ku ne neexal sa kër.
Waaw, loolu la bañ, dafa bëgg social boobu daw. Moo tax bëggul kenn génn di yalwaani. Cas boobu laa ci doon wax. Peut-être moom nag xam naa moo xam na avis peut-être lu tax mu wax ni du ko génne ci xaalis, mais daal jamono yi changé nañu. Nit ñi korité tuñu ceeb, ganaar la ñuy korité. Ak bi ci des mooy bi ngay wax ci laylatul xadri, wax na ko léegi, ki bàyyeekoo ci nitu yàlla boobu ñuy tuddee Samhun al Ghazi, bokkoon ci giiru bani Israil ci jamono yont yàlla Moussa alayhi salaam. Nga xam ne daan jaamu yàlla guddi yi, daan woor bëccëg yi, boole kook daan xare ci yoonu yàlla. Dund na nag 83 at ak 4 weer. Waaye boo ko calculer nag, 83 at ak 4 weer, 1000 weer la lay jox. Maanaam dafa mel ni sunu borom dafa jël dundug waa jooju, dugal ko ci benn guddi, terale ko xeetu yonent bi.
Tubarkal.
Waaw, dégg nga.
Waaw.
Léegi ci cadre peut-être wër ki fu guddi gi féetee.
Waaw.
Quant à cadre fu guddi gi féete, laajoon nañ ko yonent bi. Waaye dafa ni uriitu laylatal xadri, waaye summa unsituha, sunu borom xamaloon na ma ko, waaye gannaaw gi daf ma ko fàtteloo. Waaye ak lu mën a xew na ngeen ko làmbatu. Par contre ci bis yu mujj yi ci biir weer wi, les nombres impairs la wax. Boo gisee sunu mbokk ibaadu yi di def lu ñuy wax, lu ñuy tuddee xiyaamu layli, ñoom dañuy làmbatu guddi gi ci 10 fan yu mujj ci weer wi. Te loolu dañ koy roy ci waa Màkka. Suñu mbokk laayeen ni da ngay def kullu laylatil xadri. Da ngay def guddi laylatul bis yëpp muy laylatul xadri ci yow, comme mu ngi ci biir guddi. Suñu mbokk tijaan yi moom li ñu wax dañu ne soo xoolee saar wi suñu borom junj guddi gi muy saaro inna anzalnaahu fi laylatul xadri, soo xoolee saar wi ñetti yoon la ci suñu borom tudd baatub laylatul xadri. Te baatub laylatul xadri soo wàññee uruuf yi, lettres yi, juróom-ñeenti uruuf la lay jox.
Waaw.
Kon boo jëlee juróom-ñeenti urufu laylatul xadri yi.
Muy 27.
Ak ñetti yoon yi suñ borom tudd baatub laylatul xadri, 3 fois 9, 27.
Macha Allah.
Ñoom guddi gi mi ngi ci 27e guddi. Te boo jàngee saar wi ba salaamun hiya, hiya googu adjectif qualificatif la, guddi gi lay junj. Te mooy ñaar fukkeelu baat ak juróom-ñaar ci saar yi inna anzalna fi laylatul xadri.
Macha Allah.
Dégg nga? Te boo xoolee dafa am benn sahaabi, benn saaba bu mës a giñ ni war nañ ko guddig laylatul xadri ñaari yoon ci dundam, te ñaar yëpp dafa coïncider ak 27.
Macha Allah.
Moo tax ñoom ñu ne guddi gi taxul dafa fixé ci 27. Waaye ku ne xam ne li Cheikh Ahmadou Bamba wax ci calculum yooyu, xam naa ñëw ngeen ci sax. Calcul yooyu nga xam ne moom la def ba wax ne du tàbbi lu dul ci guddi àjjuma, ndax bi mu defee calculum laka zunniyatun sahakun rajas xakka jun jukkatun sahakun mayis, def naa leeral nañ ko fii.
Macha Allah.
Du jar sax ñu ciy dellu siwaat.
Ay ca Cheikh Moussa.
Ci bu weer wi feeñee ak bis bu nekk moom wutal na maanaam bis bi, bis bu ne su teeroo comme ren ji ñaar fukkeelu fan la ak ñett, su fekkee dañoo um samedi, dimanche sax boog ñaar fukkeelu fan la ak juróom-ñaar.
Ma nga noonu, journaliste yi tàmbali nañoo ñëw, kayit yi ñëw na, bu ko defee ñu daal di tàggoo rek waxtu wi.
Waaw, kon baax na léegi, kon ñu def noonu.
Waaw, incha Allah.
Xanaa di leen tàgguwaale rek te xam ni Cheikh Ahmadou Bamba moom làmbatuwul, day daj. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm, barke Xaadimu Rasuul, jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh, ñu ngi am mbégte bu baax.
Waaw.
Waaw, xam nga sëñ Moustapha mi sax li mu waxoon sëñ Issa, bu waa ji doon wax lii la wax naan da koy korte da koy nangam, sëñ Issa ne kooku yaakaaru kooku ci korte yi. Waaw, xam nga.
Ay ca sëñ
Waaw, baax na ci, waaw, nañ ko sawaru.
Sëñ Abdoulaye lay tàggoo.
Man daal sëñ Modou, xam naa ne li wér te wër mooy man moom fi mu toll nii tembe may wax ak yow nii.
Waaw.
Xam nga Moustapha li wax ne xamoon naa.
Ay ca ma nga noonu, ñu am mbégte lool àndoon ak ñoom si.
Xaaru kooku ci korte.
Sëñ Abdoulaye.
Bu fekk waa loolu.
Loo.
Waaw, loolu almuhim lu mën a xew mooy ñaar yëpp gënal nañ ko moom ala kulli xaal. Bu dee xaalis, bu dee ceeb, lenn lu ci waay jekku boo ko ci génnee mu dem.
Jeex na kon.
Ki ko ñàkk a génne dong daal moom lañu yedd te am ko.
Jeex na kon.
Loolu moom mooy li wér moom.
Ay ca ma nga noonu, jërëjëf. Ñu àndoon ak ñoom sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, ànd ak sëriñ Modou Guèye Saliou Sow, waaye ànd ak sëñ Moustapha Dieng. Dab si nañu ci mujjantal gi rek. Bu ko defee ñoo amoon mbégte lool àndaan ak yéen ci Laylatu Xadar. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp, waaye di soññaat ñëpp rek ci liggéey bu màgg boobu nga xam ne mooy sunu mbokk Baye Fall kumte bu mujj gi, muy 10 fan yi rek. Di sàkku ñëpp ñu jaayante waat rek nañ tàmbalee woon koor gi, kenn ku ne jaayante la nga defoon nga doublé ko rek, ñu xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Bu ko defee ma joxewaat numéro bi rek ñu doog a tëj liggéey bi. 77 ngay def, boo defee 77 nga def 826 72 38, 77 826 72 38. Kon ñoo ngi jox ñëpp dig daje incha Allah suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf. Ay ca ma nga noonu, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di am mbégte lool, di am mbégte lool ci mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Di leen wax ni noonu ñu ko waxee rek, addee ji nga xam ne moo jëm ci kër Cheikh Ibra ji, ñoo ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Bu ko defee kenn ku ne jaayante rek ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Xam nga mënuma la.
Léegi waajib, waajib mooy farata ma.
Ay waay jël waay laat laat sëñ.
Yàlla xam na ko, waajib mooy farata.
Laat nag, laat nag, man dama jàng usul nag la.
Alfard nag, alfard man xam naa jàng waajib, waaye gis nga Nit ñi dañuy teqale waajib ak farata te benn la.
laat da ngay déglu ma wax la. Déedéet, déedéet, buy ma tax wala laat.